بك من همزات الشياطين.
Cat nag, mbokk jullit ñi, lu dëggu la, lu am la, lu sax la, réalité la. Sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ay xadis yu leer nañ, ay firnde luy wane ne cat, mbokk yi, lu sax la, lu dëgg la. Dinaa leen fi limal lenn ci ay xadis. Xadis yi ma fi wax yépp, incha Allah, xadis yu wér la. Boo demee ci Silsilatul Saxiix bu Albani, di nga fa fekk li ma fi fas yéene li nettali lépp ci ay xadis, incha Allah. Téere boobu tudd Silsilatu Saxiix, rahimahullah, cheikhana Cheikh Albani bind ko, dajale ci ay xadis yu wér. Ci biir xadis yooyu am na ay silsila, ay càll la yoo xam ne xadis yi cat képp la fa def. Bi si jiitu mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis, ñu jëlee ko ci téere boobu ñu lim sànq, mooy que ne yonente bi alayhi salaam nee na cat daal dëgg la, cat dëgg la. Nee na buñ leen wax ne sangu leen, na ngeen sangu, ndax cat dëgg la, day jàppe. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di waxaat ne bu fekkoon am na lu mën a jiitu ndogalu Yàlla ci nit ki, mu ne yonente bi nee na cat lay doon. Cat, mbokk, benn tooke la, benn virus la buy duggaate. Tooke la boo xam ne, xam nga, jaan bu la màttee day bàyyi ci benn tooke, maanaam day bàyyi ci benn dangar. Léegi dangar boobu nag mën na laa jàpp, jàpp la, jàpp la ba rey la nga dee. Cat noonu la mel. Waaye cat dafa am ay façon. Cat bi nga xamante ne nii ci làmmiñ la jóge, wala cat bi jóge ci xol, wala cat bi jóge ci bët, bu ci nekk ak ni muy réagir ci nit ki du bokk. Nit ki saa yu la iñaanewee, saa yu la nit ki iñaanee benn mbir, saa yu la nit ki soxorewee, saa yu nit ki ñàkku la kontaan ci xéewal yi la sunu Borom subhanahu wa taala defal, mu amee ci yow xol bu bon, mu amee ci yow li nga xamante ni mooy iñaan, loolee, mbokk jullit ñi, mën na laa indi jafe-jafe bu fekkee ne nit ki mu ngi lay xoolee, mu ngi lay xoolee bët yooyee. Maanaam léeg-léeg nit ki day nekk ci ay xéewal, ñu soxore ko. Masalan, da ngay nekk ci xéewal, ñu soxore la, moo xam oto boo am, moo xam kër gu rafet boo am, moo xam maanaam sa situation gi nga nekkee wala liggéey bi nga am, am ñoo xam ne yéene wuñ la ko, dañ la ko iñaane, maanaam dañ la ko soxore. Si seen xol lay nekk, mën nañ ko bañ a wax, seen xol lay nekk. Waaye c'est comme xol la am relation ak bët, ñu ngi la koy xoolee, maanaam ñu ngi lay xoolee yow ci xéewal yi nga ne, situation yi nga nekk, teraanga gi nga nekk, avancement bi ngay am seen dund, mu ngi leen di naqari ci seen xol. Mën nañ ko bañ a wax de, mën nañoo noppi nag, duñ wax fenn, maanaam duñ la sax jëw. Waaye nag bu fekkee ne ñu ngi nekk ak yow même environnement di la gis, jamono jooju la la mbir mi di indi problème. Kon mbokk yi, leer na ne xol nit koo xam ne daf lay yéene ci xolam lu safaanu, mu lay xoolee ci ay bëtam, loolu lay indil ak cat. Loolu nag mooy cat. Loolu boo xam ne relation xol ak bët. Beneen bi ci des mooy làmmiñ. Cat bi nga xam ne day dégagé woo ci làmmiñ moom, kookee mën na bañ a nekk sax ku la iñaane, mën na bañ a nekk ku la iñaane. Boobu moo gën a moins grave, boobu moo gën a moins grave. Boobu nit ku la bëgg sax di wax ci say mbir mën na la, maanaam sa yaay sax mën na la ko teg. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadis boobu mu ne saxaaba yi, saa yu ngeen gisatee lu leen yéem ci seen mbokk, na ngeen ne macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla barkeel diw dey, ku Yàlla dénk taar la, yal na Yàlla barkeel ko, diw dey këram ga rafet na, macha Allah, diw dey nangam ak sangam, macha Allah. Waaye doo tudd rek yëfu doomu aadama yi noonu te doo ci wax macha Allah. Làmmeñ dafa garaaw, làmmeñ dafa am tooke lu mën a yàqal nit la. Yonent bi alayhi salaam dafa ne na ngeen dimbali seen projet yi, maanaam seen soxla yi ngeen am, su ngeen bëggee mu réussir, yonent bi ne dimbali leen seen bopp ci noppi. Nee na da ngeen téye seen làmmeñ ci projet yi, de leen noppi, maanaam bul ne ku jóg rek nga wax ak moom ci projet yi, di ko siiwal, di siiwal sa bopp. Na nga téye sa làmmeñ, tey def li nga def suuf, tey ñaan Borom bi tabaaraka taala mu yombalal la. Koo ci war a waxtaan nag, moo xam ne lii concerné ko, mën nga ko caa wax, waxtaan ak moom. Kon loolu di war a nit ki dafa war di nëbbatu, di làqatu, waaye di def ay mbiram ci suuf te bañ a nangoo, bañ a fës lool, bañ a lu dul ci lu mënul ñàkk, lu dul ci lu mënul ñàkk. Fi ñuy daanale mooy ku cat jàpp, cat xas ba jàpp, balaa mu lay jàpp nag, mën ngaa góorgóorlu ci ñaan yi, ñaan yi Yonent bi jàngale, muy ñaani askar sabaax masa, invocation matin soir yi, nga koy musloo yow, qul huwallaahu ahad, qul falaq, qul nas, di ko jàng ñetti yoon ci ngoon si, ñetti yoon ci suba si, di ko raay sa yaram. Loolu mën na laa musal ci cat ci kàttu Yàlla. Bu la xasee ba dal nag, léeg-léeg li ci danger mooy cat bu la dalee, nit ñi duñ teel a xam ne kii cat a ko jàpp. Bu la cat jàppee, day tàngal saw yaram, di diisal yaram bi, am ay parties yu metti ci yow, Boo nelawee balaa ngay yeewu problème bu rëy rëy lay doon. Donte da ngaa teel a tëdd, waaye xës nga nelaw rek, pour nga yeew problème la. Sa yaakaar day tas, say matériel day yàqu. Li cat bi jàpp ci yow, maanaam tey bu doon ab tukkikat nga woon, cat bi jàpp la entravé sa diggante tukki, da ngay tàmbalee am blocage ci tukki. Bu la cat bi jàppee sa diggante ak sa oto, da ngay am problème ci oto, oto ba day yàqu. Saa yoo ko keneen moom mën na koo yor moom muy dox normal, waaye yow saa yoo ci dugalee sa loxo mu yàqu yow. Maanaam bu la cat jàppee ci côté kër sax noonee la, kër gi day am li nga xam ne mooy jafe-jafe wala lu ma ci am. Yow da ngay feebar, da ngay dem ci hôpital yi, médecin yi duñ xam luy sa feebar, lan mooy sa feebar, médecin yi duñ ko xam. Dañ lay pikiir, di sol ay butéel, di jox ay garab, nga yéeg di wàcc. Situation yi yenn saa yi mu avancé, yenn saa yi mu delluwaat ginnaaw, demaat à zéro. Nga nekk ci loolu balaa ngaa trouver ne cat la sax, fekk da ngay dee soo moytuwul. Waaye nag bu fekkee ne mbir yu mel noonu yi ma fi wax nii dal na la, li ma lay njëkk a digal mooy jëlal li nga xam ne mooy ndox, 1 litre baax na wala 10 litres, nga jàng ci lu baree bare ci ay qul a'uuzu bi rabbil falaq, nga jàng ko ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, jàng ko 10 yoon ak benn wala lu ko ëpp. Jëlal ayatul kursi, jàng ko, ixlaas, falaqi ak naas, nga jàng ko bu nekk ñetti yoon. Ginnaaw bi nga jàngee falaqi muy qul a'uuzu bi falaq lu toll lu ëpp 10 yoon, nga jàng ko ci ndox mi, ëf ko ci, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu musal la ci lépp loo xam ne luy lore la, nga daal di koy sangoo. Luy nga def loolu lu ëpp benn yoon, di ko sangoo ñaari wala ñetti yoon, loolu ci kàttanu Yàlla. Jëlal tamit huile d'olive, huile d'olive wut ko, boole ko karité, ñu mélangé ko. Donc jàng ci qul walaahu ahad ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq lu ëpp 10 yoon, ak li nga xam ne mooy qul a'uuzu bi rabbin naas, nga koy diwoo saw yaram, boole di sangoo ndox mu tàng, di ci def xorom. Lii expérience boo xam ne ñun alhamdulilah Yàlla baaxee nañu ko, ñu jëfandikoo ko, defal ko ay nit ñu bari, mu dem mu am ak tawféex buñ ci jëlee. Ñu leen koy digal, di leen ko may gratuitement. Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla nu ngi koy ñaan mu aar ñu, sàmm ñu, dimbali ñu, defal ñu tawféex, aar ñu si cat te aar leen ci. Wa aaxiru da'waana alhamdulilah wasalaam.